Ne sëñ Abdou Lahad Sané waroon na ko def te nekku fi, wax am ay gàllankoor, te it waxtu wi xat na, te sëriñ Maam Thierno war naa dellu ci itte yi, te it war naa joxe dénkaane Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy dénkaane boo xamante ne dañuy jariñ ba déwén. Kon dafa mel ni beneen tam bi ci des rek lu tuuti lay doon, ñu gàttal ko ci tuuti rek, joxe ci ab soññee bu néew, muy feebar bi nga xamante ne ñëw na, tayyel gi nga xamante ne it tayyel loo na ko nit ñi, te tayyel googu warut, ndax wax naa léegi ci tàmbali wax ji ne murit moom dafa mel ni jant bu jamono amee gàllankoor ci la ñuy gën a mën a taxaw. Ndax wax naa ko ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha, jant bi muy jam, jant bi nga xamante ne mi ngi taxawu jumaa ji ñu jàkkaarloo, jant bi nga xamante ne mi ngi taxawu dëkk bii, te Serigne Touba dem fi, jóge fi, bàyyi fi kiris bu mag a mag. Ndax damay wax ne kiris jamono jooju sax xëy na kiris la woon, waaye nun Sëñ Touba gisatuñ ko rek doyoon na kiris. Waaw, Sëñ Touba gisatuñ Sëñ Touba rek doyoon na kiris, parce que fi mu féete woon xol yi ak ni mu taxaw woon jëmm yi, ñu dem bañ ne Serigne Touba yóbbu nañ ko Touba, gisatuñ jëmm ji ci saayir, loolu doyoon na sëkk kiris. Waaye sëñ Mouhamadou Moustapha da caa taxaw taxawaay bu mat sëkk ba jumaa ji ci la ko tàmbali, ba jumaa ji daanaka li ci des bëreetut, mu bàyyee ko Cheikh Mouhamadou Fadel. Nga xamante ne nit ñëpp xamoon nañ ne, gëmoon nañ ne Sëñ Touba moom kenn mënatu ko remplacer. Ku ne defoon nga ko ci sam xel. Ba mag ñi gis nañ ne jataayub Sëñ Touba ni mu neexee woon ci ñoom, ñuy toog jataayub Sëriñ Touba boobu, neexit googu mu neex ci ñoom, jant bu ñu demee ba gisatuñ Touba, Sëñ Touba, wax dëgg Yàlla amatuñ pas-pas su mën a toog ci ginnaaw kenn. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha ca jom ja, ca ngor ga, ca diine ja, ca dëgër ga, fexe na ba taxawal yoon wi ba yoon wi dara yàquwu ci. Fexe na bay mag ñi fi bàyyi woon, nga xam ne damay wax ne lu jafe la, ndax Serigne Touba jóge fi, bàyyi fi ay waajur, waajur doom bëgg a dikk taxaw ci seen kanam doonul lu yomb. Jikko ja Sëñ Touba amoon, jikko jooju rek ngay mën a yor, ñu door laa nangoo topp, waaye boo ko yorul kenn du la nangoo topp. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha jaayante na ci fexe ba yor jikkoy Sëñ Touba joojee, ba mu dikkee it mën naa yilifaat ay baayam, ay baayam topp ci ginnaawam. Kon loolu taxawaay bu rafet la boo xamante ne murit wërta yàqat ci benn yoon. Waaye bi mu fi jógee it, Cheikh Mamadou Fadil dikk. Bi Cheikh Mamadou Fadil dikkee it, gis ngeen taxawaay bi mu taxaw moom itam, dajanteeg jamono joo xamante ne adduna bi dafa am ay jafe-jafe, dara doxut. Waaye moom itam ak dëgëram ak taxawam tax na mu mën a sàmm lépp ba mu agsi fi mu agsi, ba ni mu agsee ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Saliou, Serigne Sidil Muxtaar, Serigne Baara, ba nii mu agsee ci jëmm ji nga xamante ne moom damay wax ne ni ko sëñ Ahmadou waxee léegi, mbégte la ci jullit ñëpp, ab soññee la it ci jullit ñëpp, ab soññee la it ci jullit ñëpp. Ndax bi mu agsee rek ci la kiris bi ñëwaat door a agsiwaat ci àdduna. Waaye bi mu agsee, gis nga li mu njëkk a taxawal, waxul benn milliard, waxul ñaari milliard, waaye procès 37 milliards la taxawal. Procès 37 milliards yooyu it gàllankooru dara ci dëkk bi, amul lenn lu nekk ci dëkk bi loo xamante ne taxaw na. Jumaa yi ñu fi doon defar ñi ngi continuer di ko defar, jàkka yi ñi ngi continuer di ko defar, ni ñu doon dimbale nit ñi ngi continuer di ko defar, ba ci procès Masalikul Jinaan bi loola doyen sëkk ak àggale ko ba taxawal ko ba nit ñi mën koo jariñoo. Waaye xemmemteef ak pasteefam yokk na ko ci mu taxaw nag ci nit ñi xam. Te foofu it da ciy am point bu am solo boo xamante ne toujours war nañ koy bàyyi xel, ndax Cheikh Mamadou Mountakha dafa mel ni ku jàng nit ñi laata muy ñëw ci ñoom, daf leen a xam ba noppi door a ñëw ci ñoom. Ndax jamono jii ñu toll, sëñ Maam Thierno, ay jafe-jafe dafa am ci adduna bi yoo xamante ne dafa mel ni sëñ Mountakha da leen a tontu, da leen a tontu. Ndax jafe-jafe bi ñu amoon mooy nit ñi ñu daan génne di leen yóbbu ci naar yi, ñoom ñëpp ku ci nekk am na ci ñoo xam ne bi ñu ñibbisee fi andil nañ ñooy jafe-jafe. Ndax ñoom ñooñu kat ñooy bind ay tract taf ci jumaa ji di wax ne jumaa ji jullee ci dafa araam ndax ay armeel la. Ñoo ñuy indil ay jafe-jafe di wax ne ni ngeen di sujjootee, ni ngeen di joxe addiya, ni ngeen di joxe nangam. Ñooñu ñu préparé woon, waajal leen, nga xam ne yoonu murit moo leen préparé woon, def ci seen alal. Man am na ci ñu ma bokkaloon nekk Tunisie ñoo xam ne Cheikh Mamadou Mourtada mii moo leen joxoon alalam di leen fay bi ñu nekk Tunisie, moo leen daan fay alalam ñuy jàng. Tey ña nga Arabie Saoudite di wax lu bon yoonu murit, te Cheikh Mouhamadou sëñ Mourtada moo leen daan taxawu tey. Loolu nag dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha daf koo xam, moo tax mu dikk ne njàngalem Serigne Touba mii kat mën nañ cee yar suñuy doom, mën nañ cee téye suñuy njaboot ba tàggat leen fii ba buñ fi jógee njàngalem Serigne Touba képp lan nu fi tegal, waaye du nu fi tegal ma leen jàngal. Kon loolu mooy jàngat bii nga xamante ne def na ko fi, bëgg nit ñi tegewaat ci xam-xam, bëgg nit ñi tegewaat ci njàngalem Serigne Touba moom ba dañ ko mën a téye bu dëgër dëgër. Kon loolu moo waral loolu. Kon mu mel ni kon soññee boobu rek, murid yi nekk fee ci diaspora ba it waruñoo taxaw ci yaafus googu, waruñoo taxaw ci yaafus googu, ndax yaafus googu buñ ci taxawee rek musibaam mooy. Kon tey lii nga xamante ne mooy feebar bi daf leen a war a jàngalaat geneen cawarte, ndax wan na leen ne leen kat jant buñ demoon ba tëj nit ñi ci kër yi du tee seen liggéey yooyu war naa gën a taxaw.
Kon tey nit ñëpp war nañoo génn taxaw ci, soññee ci daayira yi, soññee ci kuréeli xasida yi, soññee ci lépp. Ndax waxoon naa ko sëriñ Maam Thierno daaw bi ñu taxaw, ma ne leen li tax ñëpp war cee soññee lu baree bari la, wax nañ ko ay yooni yoon, waaye baamtu moom dafa bokk ci diine, dafa bokk ci lislaam. Ndax tey mbir moo xamante ne boo ci bokkee rusati ngaa sol col gu bon goo xam ne ku la gis ne cam. Soo ci bokkee rusati ngaa yor taxaw ci mbedd mi di yor ab cigarette, nit di la gis. Soo ci bokkee rusati ngaa taxaw ak jigéen ju la daganul ci mbedd, nit di la gis. Yu bari yooyu nga xamante ne moo ci nekk, nga xamante ne boo xasee ba dugg ci kuréeli xasida yi, am na yu bari yoo xam ne jombati nga ko def. Même complexe gi nga xamante ne mooy dal nit sax, sa dàll yi, sa marakiis yi, sa col gii nga xam ne mooy colug baylaat wala ñu di ko wooye sëriñ Coy bu moom ngay taxawee ci digg tubaab yi di ko wane, ñàkk complexe googu war naa tax kenn ku nekk góorgóorlu ci liggéey bii. Ñun ba nekkee ak ñoom ci réew mi, loolu moo nu ci bàyyi woon. Dama leen a waxoon ne leen man de itte woowuma ci nit ne taalibe sëñ Basiiru Anta Ñaŋ laa wala taalibe sëñ Mahmoudan laa, amaluma solo, wala taalibe sëñ Muntaxa laa, amaluma itte. Li ma amal itte daal mooy ndaw ñi ñu téye leen bañ am luñ jomba def, parce que ndaw da nga koy téye ba mu am lu mu jomba def. Dafa mel ni nag ñoom nekk googu ñu doon nekk ci réew ma, kon dañoo téye woon ndaw ñooñu ba am lu bari loo xamante ne jomboon nañ ko def. Jomb googu ñu ko jomba def nag moo tax ku fi nekkal sëñ Tuubaa boo fi dikkee da ngay téye, da nga leen di téye. Moo tax sëñ Sidil Muxtaar téye woon leen, moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha téye woon leen. Ndax wax naa ko ci jàmm ne leen tey kuréel gii fi nekk tey di jàng xasida, lu ñuy jariñ sëñ Mouhamadoul Mountakha, luñ ko defal lu ko nit du defal, fuñ koy taxawoo fu ko nit du taxawoo fenn, joxuñu ko alal ju ko kenn joxut, joxuñu ko, waxuñu ko walu ko kenn waxut, taxawoowuñ ko fu ko kenn taxawut. Li tax mu taxawu leen mooy ndaw ñoo xamante ne buñ nekkee ci lii da nga leen mën a présenté fu ne, nekkal fa sëñ Tuubaa, looloo tax mu téye leen. Kon nag loolu mu leen dénkoon, na ngeen ko téye ak seen fukki loxo te sàmm ko, te xam ne looloo tax mu téye leen, waaye téyewu leen ngir alal, téyewu leen ngir dara. Ndax ñu nekk fii Sénégal, génnuñu Sénégal gi, ñi ngi koy jox lu ko ëpp li ngeen di koy jox, ñi ngi koy taxawu lu ëpp li ngeen koy taxawu. Waaye nag nekkal gu ngeen nekkal Sëriñ Tuubaa, nekk ay ndaw yoo xamante ne da ngeen di ndaw yu Pastef, moo tax Cheikh Mamadou Mountakha téye leen. Kon loolu ab njàngat la moo xamante ne bu ñuy jàngat ci tàyyel goo xamante ne war na nit ñi duutuñu tàyyel, te it tàyyel googu war naa mën a deñ. Ndax wax naa ko léegi ci tàmbali bi, ma wax leen ne leen sëñ Mouhamadou Mountakha taxawal na fi loo xamante ne tey jamono laaju ko woon. Bu fekkente ne dañ koy jàngate ci jamono rek, jamono laaju ko woon. Tollool nañ ci métit woo xamante ne jamono laajut woon dajale ay nit, mu dajale ay millions fii ci dëkk bi ne leen dellu leen ci Yàlla, jàng leen xasiida te dellu ci Yàlla. Bërki démb ci mujj taxawalaat na fi mbooloo moo xam ne ñu taxawal baatub Yàlla. Kon wane na ne moom jamono du ko tënk mukk. Lu jamono dëgër dëgër ak lu mu metti metti, njàngaleem Sëñ Tuubaa mi du ko wàcc mukk, même bu fekkee bakkanam daf ci des. Te ku ne koo xamante ne yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa tey, millions yi doomu aadama soxla la, nga nangoo taxaw ci doomu aadama yi, di joxe sa loxo bii ci jamono jii ñu nekk, di joxe sa jëmm, di joxe sa lépp, kooku waral na ne moom ragalul dara lu dul Yàlla képp la ragal, sunu borom képp la ragal. Taxawal na, jëmmal na Sëñ Tuubaa ci dëkk bi fii. Kon yéen ñi nekk foofu ci Italie yi, nekk ci daayira yi, génn leen seen kër yi dem ci daayira yi te nekk ci liggéey bi nga xamante ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di soññee. Ndax la ngeen cay def lépp jëriñu dara Sëñ Mountakha, yéen lay jariñ dara. Ndax bokk yi kat, daayira yooyu la ngeen fay def ak taxaw gi ngeen ci taxaw, ku ci dee yaa koy fekk ci sa biir bàmmeel, kenn ku nekk sa bàmmeelu bopp. Te la nga doon jëf ci daayira yooyu, boo demee ci sa biir bàmmeel moom nga fay fekk. La nga doon jëfal Sëñ Tuubaa foofu ci diaspora, boo demee moom nga fekk ci sa bopp. Kon nañ taxaw ci loolu bu baax a baax. Beneen bi ñuy tëjee, door a jox sëñ Maam Thierno, bu gàtt rek lay doon, muy daara yi nga xamante ne it soññi woon nañ ko njaboot gi ba daara yi ñu di ko sos fii. Yaakaar naa kuréel gi am na daara juñ ci taxawal fii ci Touba joo xamante ne ñi ngi koy taxawal. Daara jooju dama leen cee waxoon ne leen daara ji da ngeen cee war a taxaw bu baax a baax, ndax xale bi nga xamante ne dafa juddoo Italie, yaroo Italie, jànge fa, ba nga war koo indi fii muy jànge, soo ko indee ci melokaan wi nga xam ne moom la waa Sénégal nekk, da nga ko alak, parce que du mën a jàng. Waaye nag su ngeen fi defee seen daara yi bopp joo xamante ne na ngeen di dunde foofu ak la ngeen di lekk ak la xale bi lekk, da ngeen ko mën a saytu ba xale bi di ko lekk fii. Su ngeen fi indee xale bi, xale bi des na ko fi mën a waajal ba mu sotti, des na ko fi mën a waajal ba mu sotti. Ndax waajal gi ba mu sotti fi ñu toll, dañoo toll ci jamono joo xamante ne jamono daf koo laaj, jamono daf koo laaj. Ndax wax naa leen ne leen jamono jii ñu toll fi ñu toll, wëratu ja Amérique, Amérique ci boppam wëratut ab sénégalais taxaw fa, am sëñ Xaadim Buso taxaw ca jumaa ja di xutba wala muy jàngale diine. War nañ koo weesu. War nañoo weesu Italie am sëñ Mahmoudan taxaw ca jumaa ya di fa jàngale diine wala mu di fa xutba. War nañoo weesu Angleterre noonu, war nañoo weesu Espagne noonu. Li ñu war a fexe mooy fexe ba yaatal liggéeyu Serigne Touba bii ba mu yaatu yaatu goo xam ne bu ñu dematee Italie, ab italien mooy taxaw ci jumaa ja di fa xutba, mooy taxaw ci jumaa ya di fa jàngale Serigne Touba. Loolu nag buñ góorgóorlu wut ci daara yi duñ ko mën.
Noonu lañ ko war a mën a defe Amérique, noonu lañ ko war a mën a defe feneen. Ndax wax naa leen doomi réew mi nga xamante ne dañ koo yar tey, jàngal ko diine ba mu mën a nekk ci jumaa yi di xutba, kooku li muy wax doomi réew ma di ko dégg, keneen ku dëkkul ci réew ma mënu ko wax. Te it mooy gën a ëpp, mooy gën a xëcc nit ki ba nit ki mën a nekk ci pas-pas boobu. Kon fi mu toll, liggéeyu Serigne Touba bi bari na bari goo xamante ne wares na ci taxaw taxaw goo xamante ne, Serigne Maam Thierno, war nañoo weesu fu ñuy nekk di tontonteeg ñu tardé ñi. Ñu tardé ñi mooy ñi nekk fii di wax ay xeetu wahabiste ak nangam yu jëmul fenn, nga xamante ne xamuñu dara ci li ñuy wax, nekk fii di sabooteeg di wax te njàngale te ma wax ne leen li tax ñu war cee taxaw bu baax a baax mooy njàngaleem mag ñi. Xoola xoola mag ñi, Serigne Touba bi mu fiy ñëw, Alaaji Malik nekk fi, ñoom ñëpp nekk fi, góorgóorlu woon nañ ba li Sénégal di yaatu yaatu, li tariixa yi di bari bari, tënk nañ seen nit ñëpp ci menn ngir, ngirum Imam Malik la ñëpp tënku. Tey boo demoon Tiwaawoon doo soppi sa julli, boo ñëwee Tuubaa doo soppi sa julli. Kay nekk Tiwaawoon na muy jullee, ka nekk Laayeen wala mu nekk fii noonu lay jullee, dara soppeeku ci. Ñu tënk leen. Tey barki dem nga ñëw dem Arabie Saoudite wala nga dem Tunisie wala nga dem fenn, benn jumla bu mat sax mënoo ko indi tegal ko nit ba mu gëm ko, nga dig ñu jàngal la pratique, jàngal la wax, jàngal la wax. Nga nekk ci rajo yi ak télévision yi di rey nit ñi ci ay wax yu kenn xamul. Sëñ bi, loolu wares naa fexe ba xeex ko, xeex goo xamante dañ ko war a dindi. Dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi, sëñ bi, lu war a deñ la. Ndax sëñ Mouhamadou, Cheikh Mamadou Mountakha jàngal na ñëpp yoon wu ñuy taxawee, jàngal na ñëpp yoon wu ñuy taxawee. Tey Touba gi boo dikkee barki démb ñu def fi 24 heures sikrullahi, baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, dara raxu ko, Mbàkke raxu ko, Faal raxu ko, Busa raxu ko, mu taxaw téye ci nit ñëpp 24 heures, 150 personnes yu taxaw sikkar ba jeexal, dem toog, yeneen 150 personnes taxaw, nga taxaw ne loolu du diine. Kon lan mooy diine? Te baatub laa ilaha illallah bu génnee ci làmmiñ, laneen lu ko ëpp doole ci làmmiñ amul. Kon loolu sëñ bi wares na koo bàyyi xel. Ñun nañu fexe ba téye li nu moom, suñu patrimoine bi ñu moom nañ ko téye. Sëñ Touba bàyyil nañu fi loo xam ne doy na sëkk, te lu nu ay wax, te lu nu ay tontonte, te lu nu dara. Li nu fi sëriñ bi defal mi ngi nii tege, ñu jàkkaarloog moom, te buñ ko sàmmee danañ ko mën a sàmm. Kon xam naa ne si ngir bañ a guddal, si sëriñ Maam Thierno dañ lay jox kàddu gi, su ko defee nga wax ci message bi nga xamante ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha doon joxe, ñu mën koo téye ba déwén. Di sëriñ Sam Diop ñoom nag ñu ngi leen sant bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi. Su ko defee bu sëñ Maam Thierno noppee rek ñu door a tëj wax ji, tàggoo ba déwén ak jàmm, diglu message bi nga xamante ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di joxe.
Tarkalla. Noo ngi musu ci seytaane di wax ala basmalatu, sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci sof suñuy kàddu ci kàddu yi nga xam ne jiitu na. Kàddu yi dama cee sant Yàlla bu baax, ndax ndam la ci man, waaye ndam la ci kuréel gi ci boppam ñëpp, ndam la ci jullit ñëpp. Am nañ ci mbégte bu baax. Daanaka mën naa wax ne daaw dañ ko waxtaane woon, tëj ko, ñaan Yàlla mu delloo si na ko, nu fekkewaat ko ci jàmm. Yàlla defal nañu ko. Lim nu ci defalaat itam mooy cant gañ cantoon daaw ngir xol bu sedd, am nañ ci ren bu ko ëpp. Ndax daaw maa ngi woon Dubai, yaa ngi woon fii ci Daaray Kaamil. Bi nga waxee ba noppi, dama am mbégte mu rëy ci wax ji, ba daanaka samay wax dama ko delloowaat lépp sa biir wax. Ñoom la, moom laa doon teqantal comme ni ko sëñ Mahamadan defe. Ñu mayaat nu Yàlla mu fekkeluwaat nu ko ren. Wax ji itam mel na dafa gën a yaatu, mel na dafa gën a ëpp sax mbégte far ci niñ ko defe woon. Muy wax ju rafet, ñu am ci mbégte lool, sant ci Yàlla lool, sant la ci bu baax a baax, gërëm la ci. Sëñ Mahmoudan ñëw wax wax ji gën a mu mel ne dafa dolli xar mi kawar bi mu dikkee. Ndax xam nga sëñ Ahma wax nga ci corona bi, ni mu demee, wax nga ne lu baax ni mu war a tëddee. Jëkk ngaa wax loo xam ne sëñ Ahmadou, sëñ Mahmadan dolli na ci ay kàddu, muy defar sa bopp, defar sa jikko. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ak sëñ Mbacké Madina bi nga xamee ne jàng nañ ba noppi alquran, Sëñ bi dafay na wax ne leen dem leen ci seen maam ab Ndaam, sëñ Ndaam Abdourahmane, mu dénk leen. Biñ dikkee, bokk na ci kàddu yi mu leen dénk mooy na ngeen defar seen jikko, na ngeen defar seen jëm ba ku leen gis xeebem leen, waaye na ngeen defar seen jikko ba ku jànkoonteeg yéen dut leen mën a muñ. Mooy li ngeen, mooy kàddu yi ngeen wax yéen ñaar, muy kàddu yi am solo. Sëñ Muntaxa ñetteele ko ci nit buy joxe duy defar lu baax, kon ñu defar suñ bopp ba mu baax, ñu doon ko jox Sëñ Tuubaa. Mu mel ne li ngeen wax dafa ëmb wax yu bari, yu yaatu, yu diis. Nañu defar jëmm yi ba mu baax, ñu door ko jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lu baax la bëgg. Sëñ Tuubaa dara lu yamamaay bëgg ko, dara lu doyee di bëgg ko. Kon seen kàddu yooyu, ni ngeen ko waxee, gàtt na, waaye amul na njëriñ yu bare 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 bari. Te nit, mas sama dégg Sëñ Muntaxa mu seede njabootu Sëñ Tuubaa gépp a baax, waaye nag keroog sëñ Soy bi moo tax muy wax, moo xam ne moom day dafa seppeeku ci bon boni àddina yi ba tege fee. Ñu ne waaw, mu ne mu jël makaarimul axlaax benn par benn di ko def ci boppam ay jikkoom. Nee na ba mujj mu mel ne bu la rombee day mel ne makaarimul axlaax moo def jëmm romb la dem. Loolu lu doy waar la. Kon kullu mawludin yuladu alal fitra jooju lu nekk la, waaye doomu aadama am na lu mu sañ ci boppam néew bari di jéem a génnee ñu war a génnee ci lu bon, muy li ñuy wax taxliya, te Sëñ Tuubaa wax ko ci barab yu bari. Bu noppee ci loolu mu jéem a def taxliya, jéem a ràngoo yi nga xam ne nag yëpp war na ko mën a ràngoo ci ay jikko yu rafet, te mooy loolu sëñ bi misaal ci kilifa gu baax googu. Kon kàddu yi dafa am njëriñ lool te rafet. Li ci des yëpp, wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira, i'mal li dunyaaka ka'annaka ta'iishu abadan, wa'mal li aaxiratika ka'annaka tamuutu gadan. Yooyu yëpp boo ko dee seet day daal dugg rek ci rafetal bi ñu doon wax rek, mooy fonk sa jëmm ci sa kaw ba ku la gis xeebam la, waaye nga defar sa biir. Defar sa biir moom lépp a ngi ci biir. Kon seen kàddu yi dafa rafet ba nga xam ne mëneesu koo bañ a commentaire ci ni ma ko waxee, ni ma ko mën a waxee. Loolu sëñ Mahamadan wax ko ci gis-gisu Sëñ Muntaxa bi nga xam ne dañu wut pédagogie Sëñ Tuubaa boppam, wutal ko wala système éducatif boppam, wala ñu def ko njàngaleem boppam, loo ci neex nga tuddee ko, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko am, moo ko def. Waaye nag ñu yeesal ko ci kuréel, maanaam former ay commission yoo xam ne bi mu tuddee université bi rek, bi mu daaxante xeer wi, yëkkati na loolu commission pédagogie bi, ba commission pédagogie bi sori sori goo xam ne daanaka université bi dafa tàmbali rek pédagogie yàggal lépp ngir créer benn système boo xam ne système mu jàngale la, boo xam ne système mu Sëñ Tuubaa la. Te man de li ci sama pastéef, maa ngi jàpp ne Yàlla na ko Yàlla àggale ba mu tàmbali ko jàmm. Waaye maa ngi jàpp ne bu àggee ba mu tàmbali ko, ba ñu tasaare ko ci dëkk bi, tasaare ko ci dëkki murid yi, damay ragal ne lu tuuti rek, dox gu dëgër rek mën naa tax mu nekk système éducatif national. Ndax kenn mënu fee andi lu ni mel, waxantuma lu ko gën. Kon ci kanam tuuti, yaakaar naa buñ ci dëgëree, dëgër gi ñu ci war a dëgër, système éducatif national lay nekk. Ndax amuñu ko. Ñun dañoo dem jéggi dara rek, jéggi dara rek, andi dara rek la, du lenn, du lenn, du dara. Ñu dafa am lu ñu jéggi rek, andi ko, installé ko ci sunu réew. Te ñeneen a ko jéggi it, ñoo ko fi installé. Ñun kay dañoo fekk waa ju installé rek, ñu nekk ci, ñu jaar rek ci aw yoonam. Ñu amuñu système éducatif national. Kon lii damaa ragal ne incha Allah ci kanam moo war a nekk système éducatif national. Mooy doon njàngaleem Sëñ Tuubaa moo xam ne réew mépp yaakaar naa dañ ko jot, ndax defe naa ne xëy na man ak ñàkk man ak xam ak ñàkk xam moo fi nekk. Waaye yaakaar naa lii kenn du ko xam di gis leneen wala ngay bëgg leneen. Sëñ Bay Jaxate waxoon, xam nu mu ko waxee woon, kenn du la xam di xam keneen, kenn du gis di wut leneen yu demee noonu. Loolu mooy Sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg. Kon loolu lu am njëriñ la. Ñi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla Dañoo demoon, dañ leen daan yóbbu bitim réew. Xëy na booba foofa la xel yi toll, foofa la xam-xam yi toll, wala xëy na kàttan gi foofu la toll. Dañu dem ba yàgg ñu gis ci rëq-rëq bu rëy a rëy, te tudd nga ko léegi. Te rëq-rëq boobu itam, wax nga dëgg, dañ ko war a saafara. Rëq-rëq boobu dañ ko war a saafara. Ci anam yu bari lañ ko war a saafara nag. Waaye du waxante ak ñoom ci kaw rajo yeeg mbedd yi. Waaye lii ci université bi ci tontu yi la bokk. Mooy ñu fexe ba am loo xam ne ci biir réew mi lay juddoo, juddoo ci Sëñ Tuubaa, yaroo ci Sëñ Tuubaa, génn. Ba ëllëg si biir kenn da daan dem feneen, lépp nekk fi ci réew bi. Te loolu kat, alhamdulilahi rabbil alamin, ci naali Sëñ Tuubaa yi fi bàyyi la bokk. Sëñ Tuubaa yi naalam bëriwut. Lu weesu jumaa ji ak université boo xam ne fu ne nit dana fa jógee di jàngale, di fi jàng si. Loolu rek moo doon am na ñaar naal yooyu la fi bàyyi. Jënd nañu ay téere fu nekk ngir loolu. Téere yi ci boppam tàmbali woon na koo jënd. Kon ñu xam ne loolu nga wax, wax ju am solo la, wax ju dëggu la, wax ju wér la. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne Cheikh Mountakha xel mi xelam a ngi ci, te itam incha allahu Yàlla daan dimbale, te noo ngi koy ñaan mu eggale ko ci jàmm ni nga xam ne noonu la war a demee. Kon jërëjëf, sunu xol sedd na ci seen ñaari kàddu yi lool. Kàddu yu fullawu la, kàddu yu xam-xame la, kàddu yu am njëriñ la yoo xam ne ku ci ko bëgg a jariñu ku ne mën na ci jariñu. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan suñu Borom yokk leen, taxaw leen, dëgëral leen. Ñu dellu nag di nuyu waa diaspora bu baax, leen yeesal rek kàddu Cheikh Mamadou Mountakha yi nga xam ne moom la leen daan wax saa su nekk, te wax leen ko barki démb rek ci siyaar bi. Waxoon na leen ko daaw, wut xam-xam lépp boo noppee nga dem wuti xam-xam fu sori, yàgg fa lool, ba am ci xam-xam bu bari, te boo dikkee nga delloosi ko ci xasida yi. Loolu waxoon na ko daaw, waaw, waxaat na ko ren. Te mooy dañu góorgóorlu te xam ne liggéey bu waxuma bu ko gën, waaye liggéey bu ni mel sax amu fi. Kon diaspora bi ak kuréel yi xasida yi nga xam ne ñooy def guddi xasida yi ak bëccëgu xasida yi, rawaat na bee nga xam ne tey ñoom bi tey mooy seen bis ñoom, muy waa Italie ci njiitu sëñ Sam Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax. Di leen ci soññ itam, soññe bi kilifa yi jiitu wax nañ ko, rawaat na sëñ Mahamadan ni mu wax, bañ a fàtte, bañ a bàyyi tayel gi, maanaam nga xam ne li nga xam ne moo xew ci jamono, ku ne xam na ne tawat ji kenn sañu koo miim, ndax ñun dañ ay docteur, docteur yi xamuñu lu ñu waxante ñoom seen biir, waaye noonu en tout cas du ñuy docteur, waaye xam nañ ne am na leen yu bari du bari lu ci rax nag, ndax loolu itam tayelloo jullit ñi bokku ci. Ndax lu tax ñu tëb, waxuñ, tudduñu marché, tudduñu ab kaaru bis, tudduñu dara, waaye ñu xëy xëy tudd jumaa, ne nañ tëj jumaa, nañ woy, nañ tasaare nit ñi ci jumaa yi, nañu tëj jumaa yi. Lu tax? Ñun loolu dañoo war a sax dellu gannaaw, xoolaat ba xam lu mu doon. Duñu leen sañaxal, duñu tooñ kenn, waaye dañ ci maanu te waaye sañ nañoo laaj suñu xel. Kon bu ñu sukkandiku rek ci loolu, nañu dellusiwaat ci xam ne li ñu sëñ Muntaxa wax ne moom kat kuy wéy ci ndigal rek la. Ndigal li bu jëm see ci noonu, amuñ ci pexe, waaye bu jëm see ciwul ci noonu, waaye ngir Yàlla bu mu yàqal suñu ndigal. Kon loolu mooy dëgg. Te kat loolu du lu yees. Mënumaa wax mel na at mi, waaye maa ngi yaakaar ne 1988 la woon. Choléra dafa amoon ci réew mi. Am ñu ci loru woon. Am ci koo xam ne fële fa Daaru Minam Saam dañoo jàpp ne choléra moo ko faat. May ñëw ci sëriñ bi, am ku ma yóbbante ne ma nee ko kat choléra baa ngi ci dëkk bi, jot naa faat diw, diw faatu na biig te yaakaar nañ ne moo ko faat. Yàlla xam na ne bi ma dikkee kàddu yooyu yi mu wax keroog ci jumaa ji ci 1988, moom la ma waxoon. Te mooy choléra comme mën a doon, waxuma la corona de, choléra laa wax. 88, 1988, mu ne ma boo demee nee leen loolu yi ñuy wax ndigal la am, ku mu amul ndigal ci yow jotewut ak yow dara.
Ku amul ci yow ndigal jotewut ak yow dara. Te 88 du tey, waaye kàddu yi kon alhamdulilah rabbil alamin, nañu delluwaat suñu bopp te xam loolu. Kon bu mu ci yàqal kenn dara, bu mu leen yàqal kuréel yi, bu mu leen yàqal répétition, bu mu leen yàqal daje bi, bu mu leen yàqal jàng bi, rawaat ni ginnaaw may nañ leen ci dara. Bu leen kenn tayelloo ci lislaam, bu leen kenn tayelloo ci Sëñ Tuubaa, bu leen kenn tayelloo ci liggéey Sëñ Tuubaa. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Bu leen ci kenn nayloo itam crise bi nangam, crise bi nangam. Wax dëgg, Sëñ Blaat waxoon na ne xol yu nangu moo gën tool bu nangu. Kon neexuk bitim réew ak neexuk diaspora ak neexuk biir réew mi na yem ci yéen. Li ngeen am nangu leen ko def Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yéen. Loolu rek mooy li am solo. Li ñu am néew ba nañ ko nangoo def Sëñ Tuubaa. Bu ñu xalaat ne dafa war a andi crise, kon li ñu yor dañ ko def nii, nañ ko def naa, déedéet. Sëñ Tuubaa moo am te mooy fay. Te sëñ Ahmadou junj, sëñ Mouhamadou junj na ko léegi, képp koo xam ne yaa ngi fa mën a nekk, waaye rawaat na nga nekk diaspora bi, li ngay def, loo mën a def, ñun ñëpp, ñun murid yëpp, Sëñ Tuubaa dañ ko defal. Defaloo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko def, waaye sa bopp tax nga def ko, defoo ko ngir moom. Li ngay def, defoo ko ngir jëmmi Seex Muntaxa. Kon war nañ ko mën a dawal suñu bàmmeel. Waaye ban bàmmeel? Bàmmeel boo xam Sëñ Tuubaa ko moom, ndax fii ñun ñëpp lañ bëgg ñu suur nu fi. Fu ku ko lu ku tax Sëñ Tuubaa, ku ko moom Sëñ Tuubaa. Kon li ñu def ko war a tax Sëñ Tuubaa. Kon nañu wàññi dencandi, nañu wàññandiku denc bi te ñëw jiital suñu am-am boobu ci. Maa ngi koy dénk ñëpp, rawaat na waa diaspora bi. Jotewul rek dara nag, cant gi nga xam ni dañ koy sant bu baax, ndax ku ne xam na ne waxtu wi diaspora bi metti na lool, ndax tubaab yi ñuy xupp nit ñi bu baax. Saa suñ demee ba defee ne jeex na, ñun de ci Sénégal dañuy dem ba defee ne jeex na, ñu déggaat foofu ay lim yu am solo yu bare bare bare, ñu ne def nañ nii, kii dal na ko, dal na kii, kii faatu na, kii def nañ nii. Ah, noonu nag dégg nañ ci am, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa ci loolu bu baax. Waaye nag yéen itam waa diaspora bi yëpp nañu góorgóorlu te bàyyi xel ne am na ab lu ne ci biir. Nañu góorgóorlu ba boobu yàqal dara. Lépp a ngi fii. Sëñ Tuubaa ji ñuy yaakaar, fii la ñu yaakaar dund, fii la ñu yaakaar dee, fii la ñu yaakaar seen alal fekk leen, fii la ñu yaakaar lépp. Kon buñ fàtte Sëñ Tuubaa. Metti na lool nag, ndax soppi ko am na bu baax ci jamono ji ak démb ak tey. Waaye nag sëñ Mahamadan wax na ko sànq, 1914 18 dafa romb tuuti rek ba àdduna si daataan def, daataan am stabilité, sëñ bi jóge fi. Sëñ Modou Moustapha taxaw tem. Raay bi rek problème la woon. Keroog bi mu njëkkee wax tubaab bi, bi mu waxtaan ak tubaab bi, mu xamal ko ne ko: yow plan bii nga ma jox, plan jumaa ji nga ma jox de plan bu rëy, te li ko mën a liggéey, matériel bi ko mën a liggéey du matériel bu ay oto mën a yóbbu, foofu bu amul tali, ay sareet attanu ko, te foofu it amul saxaar, xëy na saxaar rek moo ko waroon a mën a attan te amul saxaar, ndax dafa amutu raay moo tax. Bi ko sëñ Moustapha, bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha waxee ne ko nañ fexe ab raay, tubaab bi dafa dumóoyu, ne ko man defoon naa ne sax sa xam-xam ëpp na loolu, nga naan mu wutu raay, yow day xamoo ab raay. Sëñ Modou Moustapha ne ko waaye yow da ngaa xamul Sëñ Tuubaa moo tax. Ci loolu lañ sukkandiku di ca dox, di ca dox ba raay bi am. Karaama yu bari am ci. Murid yi laxasaayu xaacu, fas yéene raay bi dana taxaw te sax kenn du leen ci fay dërëm. Moo tax début bañ defoon dafa manqué sax lu bari, dafa des lu bari. Ñaareel bi it, xaacu gu murid yi xaacu ak taxawaay gu ñu taxaw tax na 18 weer yi ñu leen waxoon, ci 6 weer lañ ko liggéey, raay bi daanu si fii ci dëkk bi. Kon mbir la yoo xam ne ni nga ko waxee, dafa mel ne murid moom mooy moom, ñoom dafa mel ne crise sax moo leen jig. Am na démb ko ma wax ne ma kaa yi bari na, ma ne ko kaa yi nun ay kaa la nu, moo tax ñun faale wuñ kaa yi. Nun murid nun kaa la nun, waaw, nun dañuy kaa moo tax. Cheikh Mamadou Moustapha bi mu defee loolu ba Yàlla wàcce ko liggéey, 1945, guerre bi toll ci jeex, ñu teg ci 5 at. 5 at yi àdduna jotut a soppiku, parce que li ñu yàq lépp Defar ko xaju fi. Waaye teewul ragal loowul Sëñ Fallu de, dafa daal tàmbali 1950, mu tàmbali waat, mu tàmbali jumaa ji fa mu ko fekkoon, Sëñ Moustapha bàyyi ko fa, mu tàmbalee ak moom. Alhamdulilah rabbil alamin, ba mu ko tàmbalee taxawul ba alhamdulilah ni mu ko jullee, macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli ko, dolli leen, dolli leen ay leer, dolli leen ay ndolleen, ñoo xam fañ toll, Yàlla na Yàlla fekk leen fa, dolli leen. Ndax loolu la ñu mën a ñaanal, ndax dafa am ku mas a ñaanal Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla na Yàlla dolli, mu ne ko amiin, ak a mën a ñaan. Waaw, ndolleen amul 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 limite. Kon ñu ngi sant bu baax. Kàddu Cheikh Mountakha weesuwul loolu, wax nañu ba tàyyi ñu dégg la Sëñ Tuubaa waxoon ne wax naa ngeen gis, ngeen dégg, ma def ngeen gis, ma bind ngeen bàyyi fi. Sëñ Mountakha, alhamdulilah rabbil alamin, wax naa ak yéen ay yoon yoon yoon, yéen waa kuréel googu yi te nekk ci diaspora bi, sëñ bi wax naa ak yéen ay yoon, lam leen waxoon nee na moom lay feddal saa su nekk. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ci taxawal bi nag, ndax xam nañ ne ittee foofu bari na. Waa liggéey bi nam demee demeetu ni génn bi xëy na sax alhamdulilah léegi wàññi ko na, waaye teewul may ne am na lu ñu leen may, xëy na itam am na ci ñu tàmbalee ubbi. Loolu lépp ginnaaw mi ngi tàmbalee am, nañu gën a sant Yàlla te ngeen gën a góorgóorlu, gën a laxasaay waat, te xam ne Sëñ Tuubaa ngeen liggéey te bu leen kenn xoqatal. Te leen ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa gis na ko fu ko waaye liggéeyalee teg na ci bëtam. Kon ni ngeen dalal seen xel te rafet njort te góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Dafa am kàddu goo xam ne itam dañ ko dul dañ ko war a fàtte. Dafa am, xam nga, góorgóorlu dafa baax, waaye góorgóorlu dafa amul limite itam. Fu mu toll rek da nga war a xeeb li nga def ci lu baax, nga góorgóorlu def jëm jéem a jëm ci kanam. Diaspora bi tàmbale États-Unis, jaar Europe, dem ci penk bi ci Arabie Saoudite, ba ngay dem Chine ba Japon, Sénégal yaa ngi fépp. Ci Afrique itam ñu góorgóorlu kon ci daayira yi ak kër Sëñ Tuubaa yi, ñu góorgóorlu sax ci daara yi di jéem a jàngale bu baax. Waaye nag dégg naa fi genn kilifa goo wax ne danañ dem ci kanam tuuti ba murid dëgg du dégg wolof. Lu mu bëgg a wax, li mu bëgg a wax mooy nekk fa dunu neen, di jàng suñuy xasida, di jooru, di ko bind, di jàngale suñuy doom, dafay dem ba yàgg mel ne doyut. Ndax Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Sëñ Tuubaa, tubaab yi ko yóbbuwoon ci géej gi sax, am na ci ñoo xam ne am nañu farlu tey, ñu ngi ceeg ay document ak mbind ci ñoom yoo xam ne lañ ca xam ñun xamuñu ko. Am na ci ñoo xamante ne xam nañ ci moom loo xam ne bind nañ ko, denc ko, di ko jox seen njaboot, ñoom xamuñu ko. Am na film fii bu ñuy dawal boo xam ne li ko indi mooy kenn koo xam dafa demoon, dafa ñëwoon ci UNESCO ci benn daje bu ñu doon daje, murid yi doon daje foofu. Ba mu ca jógee la leen woo, mu ñu ñëw, mu ne leen lii ngeen di wax am na lu ma ci xam, ndax sama baay dafa nekkoon commandant cercle, wala sama maam dafa nekkoon commandant cercle Diourbel. Am na genn benn événement nag bu mu demoon Touba, àndaal na fa ab document. Document bi bu ngeen ñëwee seen sama kër ma jox leen ko. Loolu film bii ñuy joxe, ñu dawal nii te Sëñ Fallu nekk ci, te kii document boobu la woon. Kon tubaab bi ñoom xam nañ Sëñ Tuubaa bu baax, am na ci ñi nga xam ne dañoo jamonoonte woon ak moom, xam nañ ko bu baax. Kon li nga xam ne moo des mooy loolu nga wax, fexe ba nag tubaab yi seen bopp dugg ci yoon wi bu baax, ba noppi jàng bu baax, ba mën a jiite foofa yoonu murit. Loolu lañ soxla fi mu ne, man faa jiite yoonu murit, mën a jiite ci jàkka yi, mën a jiite ci jumaa ya, te moom nga junj léegi, te loolu dafa am solo. Li ñuy def baax na lool, waaye bu ñu ko def njàmbaar, nañu ko def rek ab tàmbali. Nañu fexe ba mboolem foo xamante ne daay Kër Sëñ Tuubaa nekk fi, nañu tasaare kàddu yi, bind ko ci làmmiñ yi, woo ci nit ñi, te bañ ca boole genn complexe. Xamal leen ne solution baa ngi nii. Bu diir bu gàtt danañ dem a dem a dem ba mën nañoo dem sax ba gis daayira Sëñ Tuubaa boo xam ne ay tubaab bi kese lañ. Italie sax am na fa, ndax waa Lansaar yaa ngi fi, xëy na ñooñu xëy na yaatoogul, waaye nag dañoo war a dem ba am ñoo xam ne ay nit ñu xonq cor lañu. Ñu dem ba ña ba nun ñi dutuñu nattable ñoom seenu gëm Sëñ Tuubaa, seenu dutuñu nattable seenu liggéey, nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu dem a dem ba nattable seen bañ a boole Sëñ Tuubaa ak dara. Loolu moo dese, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Loolu am na solo ci wàllu diaspora bi. Li ci des it mooy daara ji nga xam ne kuréel gi taxawal na ko, mooy daara yi Ndindi ji. Te daaw ji àndu nañ ba dem fa, ren sax ñoo waroon ànd dem fa, waaye bis boobu dama am gàllankoor tuuti. Waaye bis ñoom itam loolu itam Daara jooju itam ñoo ngi ci soññe bu baax te di ci am mbégte lool nag ci taxawal gi, te am yaakaar ne seexoo gi mu seexoo université muy maase gi ñu maase dana tax bànqaas la ciy doon. Ñuy ñaan Yàlla ëllëgët si biir ay kàngam jóge ci yoo xam ne mën nañoo jàng foofu alxuraan, jàng fa xam-xam ba ñëw ci université bi incha allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne kon moom kat moom université bi ñoo seexoo ak ñoo maase. Kon nag nañu góorgóorlu ba loolu mën ci am, ba kenn ku ne na ci ñi ko seq na def foofu xelam, bañ ko def daara joo xam ne yem ci daara alxuraan ba faaw, déedéet, waaye dafa war doon daara alxuraan, doon daara xam-xam, doon daara majalis, dama dem ba ay kàngam ni fi jóge yoo xam ne dañ leen di inscrire ci université bii, ñu àgg fi am seen licence ak seen i doctorat. Loolu maa ngi koy ñaan kuréel gi ñu bàyyi foofu seen xel te xam ne foofu la war a jëm. Kon maa ngi leen ci soññ bu baax a baax, Yàlla yóbbu foofu ci loolu. Barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant nag ñëpp, kuréel gi nga xam ne tey fexe nañ ba daje ñoom ca Milan, kuréel gi nga xam ne fexe nañ ba daje ca Brescia, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di ko déglu, di ci jokkalante, ñu ngi jokkale ba ci nun waa Tuubaa gi ñuy jokkalante ak yéen. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla na sa borom mottali lépp, mayaat nu fekkewaat ko ay déwén ni ñu ko fekke woon daaw, fekkewaat ko ren, sunu xel gën cee sedd. Yàlla may nu fekkewaat ko déwén, sunu xel gën a seddaat ci ni nga xam noonu la tëdde, ci ni nga xam noonu la gën a rafete. Di sant nag ñëpp foofu waaye nekk ci orateur yi, wala nga nekk ci xasida yi, wala nga foofu, wala nga nekk ci taxaw bi jàng mi ak nga leen di taxaw ak ñëpp rek, moom kuréel gi yëpp rek lañ boole ak cant ak ngërëm, boole ci sant suñu way jàngale yi, sëñ Ahmadou, sëñ Mahmoudan, sëñ Maam Thierno, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, sëñ Xaadim ñu ngi leen sant bu baax, ak ñi nga xam sëñ Daam Sekk agsi na léegi te moom itam tubaarkalla macha allah fii ci Touba moom moo coordonné lépp, taxaw lépp ba lépp mën a am. Ñu ngi koy sant bu baax. Ñoo ngi daal sant bu baax, ñu di sàkku nag ñaan, ñun ñëpp ñu bokk ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko te àggale yéenam bi ba lii ñu fi wax yëpp Yàlla dogal mu taxaw mu def ko, mu defaat yeneen ak yeneen yi nga xam ne moo ne ci xelam, ne ci xolam, yéene ko Yàlla may ko mu def ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë leen jëf, ñoo ngi balu ñëpp, balu ñëpp ak tey baal ñëpp ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi santaat bu baax nag bi nu sunu borom dogalee nu mën koo teewe at mu jot. Ren ñu teewewaat ko fii ci kër Cheikhul Khadim, ci kilifteefuk sëriñ Maam Thierno moom sëriñ Muntaxa, nga xam ne kàddu yu am solo yi mu wax dégg ngeen ko, kàddu yu dëggu yi wax ngeen ko. Xam naa ma tooñ ko tuuti, fàttali na ma it maamam Maam Thierno Birahim, daa mel ni tur bi moom ñëwaat na ndax ñeme dëgg gi ak pas-pas bi. Kon suñ Maam Thierno ñu ngi lay sant bu baax, sëriñ Sam ñoom ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ak nekk gi nga leen nekkal fii. Nee na ñoom amuñu sa pay, Yàlla rek moo am sa pay, ndax gis nañ ni nga leen di taxawoo, ndax liggéey bi kat metti na mettiwaay boo xam ne bu ngeen taxawut woon ci seen kanam it am na foo xam ne duñ fa mën a àgg. Kon ndokk Yàlla bi ngeen taxawee ci seen kanam te xam seenub liggéey, xam ne Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Kon sant nañ leen ci baax, sant nañ leen sëñ Amadou ci taxawaay bi ak thème bu am solo bi nga xam ne andi nga ko. Sëriñ Dame Seck mi ngi nii toog, nga xam ne moom moo leen fi nekkal. Sëriñ Sam moom itam nekk fële ak sëriñ Ahmed Ndiaye ñoom ak mbooleem njaboot yañ fa nekkal yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet bi. Di wax ne it soññee baa ngi noonu, sëriñ Mouhamed, sëñ Maam Thierno wax na leen ko, sëriñ Dame boo demee soo leen jotee nga wax leen ne leen la ñu nekkoon doon ci góorgóorlu ba agsi fii, nañ ko jàpp te téye ko, ndax liggéeyu sëñ Tuubaa bi kat jamono ji ñu toll amut complexe, amul dara. Ndax am na benn tubaab bërki démb bu ko wax, bu nekk Angleterre, boo xamante ne mësta ñëw sax fii, waaye bi mu gisee ay njàngat ci sëñ Tuubaa, am ay téere yum ci teg, dafa maase wax ci ne solution bépp a ngi Tuubaa fi mu toll. Waaw, solution àdduna bépp nee na mi ngi ci Tuubaa. Nee na gis na ne Tuubaa ñi ngi doxal ci doxalin woo xamante ne bu ci àdduna bépp tege woon, léegi àdduna bépp dem te kenn du am benn jafe-jafe. Loolu nag yaakaar naa doy na sëkk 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 loo xam ne ñun buñ ko téye woon dana doy sëkk. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa bu amee kii rek sëriñ Dame Seck, su ko defee moom mu tëj waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu kilifa yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci nuyoo lislaam bi nga xam ne nuyoo gënu koo kawe. Xanaa di jiital ak cant rek, ndax ku santul da ngay weddi. Kon ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne moo ne ci suñu kanam ñëpp, Di ko ñaanal, di ko jullit yëpp di ñaanal, ndax ku ko xam di nga ko ñaanal muy mu yàgg fi te wér. Te li sëñ Sall daan wax rek, buñ ko mësaa wax, dégg naa day wax ni bu ma fi yàggee du ngeen ko réccu. Waaw, kon nag moom it ku ne xam ne ni bu fi yàggee kenn du ko réccu. Képp ku di jullit ca gis ni muy doxee, xam nga ni njariñal ñëpp la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mbooleem fu aw lor du jóge rek, boo xam ne mi ngi ñaan aw yiw jëm ci jëmam joojee, suñu borom jottali ko ci. Di nuyu, di ziyaare sëñ Maam Thierno mi it, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko wax ni Mbàkke, dal nga suñu xel, ndax am na jëmm yoo xam moom boo leen gisee sa kanam rek di nga ñemee dox te dem. Naka noonu sëñ Ahmadou, ñoo ngi lay jaajëfalati. Defoon nga ko daaw, xol yi sedd, ni ko sëñ Maam Thierno waxee, xol yi seddati na. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom gën a barkeel xam-xam bi. Waaye di ñaanal sëñ Abdou Lahad mais moom it, ndax ñu waxtaan fekk mu fi, damaa ne woon ca yitte ci daara ja, waaye ñëpp xam naa ne li fi jàll rek, li ma fekke noonu lay demee. Sëñ Mahmadou mii nag moom daa mel ni moom daanaka ñoo bokk wet gu ñuy féete, man ak moom, ndax ñoo bokkoon ne ci réew ma, ca képp ku ne woon ci réew ma xam nga taxawaayam foofu, gaynde xare la fa woon. Mun naa wax ni bu liggéey bi agsee fii, bokk na ci ñi nga xamante ni bii suñu borom sampoon na leen ñu doon ay kanu foofu, téye liggéey bi ba liggéey mën a agsi fii. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal liggéey boobee bu ko suñu borom nangoo ba noppi, na ko bokk ak ñëpp, barke Seexul Xadim. Ci kàddu yi sëñ Sam daal, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax ni bég nañ. Xanaa di delloo rek di waxtaan ak suñu mbokk taalib yi nga xam ñoom lañ ko seqal, ñu leen liggéey baa ngi nii, ni ko kilifa yi waxee rek noonu la. Nii ko sëñ Maam Thierno nettali, muy wax sëñ Blaat ja waxoon ni xol bu nangu nawet bu nangoo ko gën a wóor. Waaw, nawet bu nangu xol bu nga nangoo ko gën a wóor. Kon nañ xam ne lu jamono xat xat xat, fi la Sëñ Tuubaa di gën a mën a wane boppam. Waaw, kon nag nañ gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi ñu Yàlla dimbali ñu dajeek moom, ñaar ñooñu ku dajeek moom sa xel war naa dal. Muy boo jógee di raxasu Sëñ Tuubaa dajeek xasida yi, di raasaatu dajeek alxuraanul karim, war ngaa ànd ak xel mu dal ci xam ni jëf ca dem rek moo la war. Ca loolu leen Yàlla séddi, ndax liggéey bi ak cosaanam doonu sax loo xam ne xel mu neex moo toogoon di ko natt, di ko tëral. Dañu doon tëñax tëñax rek ba suñu borom dajale noog liggéey bi, ñu ne cay ngoon ngoon yi ba suñu borom ubbi ci bunt yi mu ci ubbi tey ji, ba ci daara alxuraan ji nga xamante ni bi tey ji fa laa jógee, lu mat 200 donga ñoo nga fa di xamlu. Ci soxna yi rek ñaar jot na faa wàcc, ak góor ñi nga xam dañoo tàmbali ba sori, seen wéeju rocc leen yóbbu leen ca. Ku ne xam ne li nekk ci jàngale alxuraan, waaye jamono ji nga xam ne moom la ko gën a laaje nag, muy jamono ji nga xam ne jamono fëkkaate la. Kon képp koo xam ne fexe nga ba aar sa mbokkum jullit ba mucc ca ñiy fëkk ñooñee, sauvé nga ko. Kon nag ñoo ngi soñ ñëpp ci daara alxuraan jooju, di soñ ñëpp ci liggéey fu ci waaye mën a nekk, na xam ne jamono ji ñu toll nii dara desati fi lu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag nañ ko liggéey ci ni mu ko bëggee nag, ni mu ko waxoon, dama koy liggéeyal ci ni mu ko bëggee, waaye bañ jël suñ xelum bopp mbaa suñ def defee bopp ba tax ñu defe noo xam ne dañ ca yaakaar ngërëmal Sëñ Tuubaa ci fekk nekku ca. Nañu gëstu ba xam ni Sëñ Tuubaa digle ak li mu bëgg ci ñun, ñu nekk ca bañ ko boole ak ay wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jégalu nag, maa ngi jégalu baax a baax, ndax kilifa yi wax dëgg jomm na seeni wax taaju ba pare may am dara lu ma ci dolliwaat. Xanaa damay wane sama mbégte rek. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii moom mën nañ ko bokkee rek ba booy mu def montage bi. Sëñ